Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ni yéenay safoo chaîne bi di Buzz Actu 221, ñu ngi ñàkk sàkku bu baax ngeen abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Moom mi nga xam ni moo di journaliste bi lee di wuye turu Mame Birame Wathie, daal dina addu jëmee ci li nga xam ni moo yemoo ni ngi ni démb, yemoo lundi 25 mars 2024, ci ki nga xam ni moo di président bi yees bile di wuye turu Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw ab déclaration bi nga xam ni doon na ko def néegi ni démb, di sant ak ngërëm, ginnaaw bi nga xamee lenn ci candidat yi ak rawat na ki nga xam moo di président Macky Sall félicité nañ bu baax a baax ngir kat victoire bi nga xam ni tendance su élection yi daal na koy joxe. Ca loolee mu daal di gis ni amul benn yoon teewaay ki la di RTS, muy rajo télévision sénégalaise bi nga xam ne dañ fa waroon teew bu baax a baax te gisu leen fa benn yoon. Waaye ca loolee tamit gis ni takk der yi teewuñu benn yoon ngir sécuriser bu baax nouveau président ba bile. Ginnaaw bi nga xamee sax mën nañ ne fi nga xam ne moo di Conseil constitutionnel fësalaguñu li nga xam ne ñoo di résultat bi nga xam ne mooy résultat définitif bi, waaye tamit fësaluñu guñu benn yoon loolee nga xam ni pour mën a officialiser carrément kii la di Bassirou Diomaye Faye mooy président de la République. Waaye ginnaaw bi nga xamee njiitum réew mi le ak lenn ci ñi nga xam ni ñoo doon xëccoo fii mim réew di Sénégal, ginnaaw ji ñoom ñëpp daal dañ félicité kii di Bassirou Diomaye Faye. Tey jile moom kese war woon ñëw fi nga xam ni tey moo di ci déclaration bi lee. Moom Mame Birame Wathie di xamle ak lu mu mënta am, mën nañ ne moom Bassirou Diomaye Faye waroon na am ñi ko toog sol tenue bu baax a baax di FDS yi, muy force de défense et de sécurité yi, ñi nga xam ni ñoo sol tenue ba ñi nga xam ni sax soluñu tenue en civil, ñoom ñëpp de waroon nañ teew bu baax a baax ci li nga xam ne moo di salle bile kii di Bassirou Diomaye Faye di defee déclaration, autant pour moi président Bassirou Diomaye Faye, ngir kat su ko defee ñëpp daal di mën a gis ni kat moom mi la am na sécurité totale. Waaye nag gis nañu mbir boobu amul benn yoon. Ginnaaw sax mën nañ ne ay rumeur amoon na léegi ni démb, ginnaaw bee ñu xam ni kat kii di Bassirou Diomaye Faye bañ ko fësalee xam ni moom mi tendance moom moo ko rawagum, dañaa gis am ñu bëri ci internet bi génn di xam le ni bu baax a baax moom Bassirou Diomaye Faye, ñi nga xam ne ñoo di force de défense et de sécurité yi commencé nañu dem foofee ci këram ngir sécuriser ko. Waaye nag loolee mën nañ ne ginnaaw li démb fësal bi nga xam ni gis nañ déclaration moom Bassirou Diomaye Faye def na di ko def, day wane ne ba loolu daal amul benn yoon. Mu nekk mbir yi nga xam ni Mame Birame Wathie daal da koy ñaawlu bu baax a baax, ngir kat xam ne ñaar yi la askan bi ñoo ko moom, muy force de défense et de sécurité yi, lépp lu ñu am askan bi ñoo leen ko jox. Waaye tamit rawat ne RTS bi nga xam ni saa su ne askanu Sénégal lañ fa war a taxawee, waaye gis nañ ñoom boobu ba léegi taxawaay bi nga xam ni dañ koy di amee ci bépp président bi fi faral di nekk. Muy sàkk bu baax président bi nga xam ni moom la Sénégal yi fal, bu ñëwee na def tegaw taxaw temb, def dëgg ak jubal ci mim réew.